Del déglu, del xool Feeling Dakar.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yu Feeling Dakar TV, di leen jaajëfal lu baax, di leen gërëm, di leen sant ci ànd gi nga xam ne yéen a ngi wéy di ko ànd ak suñu ay programme. Actualité bi nag xam ngeen ko, mu di xët-xët bi nga xam ne am na ci campagne électorale bi. Ba démb sax ay nitu Ousmane Sonko ñu jot leen attaqué ca diwaanu Saint-Louis du Sénégal. Ci nag am na kaddu yoo xam ne moom Ousmane Sonko yëkkati na ko. Ba ci guddi gi la ñu xibaar ne waa BIP di brigade d'intervention polyvalente teg nañu loxo ñi nga xam ne ñooy doon kaaraange ñii di coalition Sàmm Sa Kàddu. Loolu incha Allah ñu fas yéene ko faram fàcc, ànd ci également ak Saltige Waly Diouf. Saltige, maa ngi lay nuyu, ma bàyyi la nga nuyu ñu seetaan.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah, Bamba. Maa ngi lay ziar, di ziar waa Feeling Dakar yëpp. Di ñaanal directeur bi ak soxnaam, ne gëj naa leen a dégg, gëj leen a gis, namu leen lool tamit. Di leen di ñaanal Yàlla, Yàlla na ngeen am jàmm. Di ñaanal Sénégal bi, di ñaanal diaspora bi, di ñaanal ñi si prison bi, waaye di ñaanal axlu fu waay mun a nekk si kaw suuf. Maa ngi lay ñaanal jàmm, yaa salaam. Yàlla na bokk jàmm ji yëpp, ñu ñëpp. Yàlla musal ñu si li nga xamante ne mooy xeeñ te mu nekk mbirum seytaane. Yàlla nañ koy dégg te buñ ko gis, wala liñ ci jot a gis it nañ ko saafara. Wasalaam ba.
Voilà, actuellement yaa nga Sangomar, ne ci li nga xam ne moo di xar ko fu fay bi gannaaw bi nga lëloo ab jour, lan ngay gis actuellement?
Waaw, ba léegi sax Sangomar moom da nga ma fekk sax si biir liggéey bi. Comme li may wax rek, nit ku nekk am nga seize wéeruwaay, te seize ba bu demee mun nga jaaxaan, bu amul wéeruwaay tamit munoo cay wéeru. Sama wéeruwaay mooy samay ñaari waajur, ñoom ñoo ma jur, tete ma ba ma toll ni ma toll nii, ñu won ma Sangomar, ne ma fii ñi ñoo fi doon dem, mais bàyyi yeeg nijaay yeeg kenn ñemetu saa dem, mais dañ nañ xool sët bi juddu si ñëw fa, mooy Saltigi Waly Diouf ñëw juddu, ñu joxoñ ko ne Sangomar. Ma ne cëpp si biir Sangomar di fay gis lu leer. Kon Sangomar li ma woon si lelu bi ma lelu woon si 2 fan yi ba ñetteele fan bi, mun naa wax ne am na lu ma gis, lu ma gisoon wax ko si benn télé, mooy ñaari décès yoo xamante ne gis naa ko si Sénégal, buñ ci dugalul loxo dina am, ba Yàlla dogal mu am, muy décès si nguur gi ak décès boo xamante ne si kër diine yi kenn lay doon si ñoom, muy waa Medina Baye Niass. Ma waxoon ko bi bés bi ma ko waxee ak ni mu amee lépp benn la, nekkul ndam nag, nekkul ndamoo, dafa doon loo xamante dañ koy gis di ciy tigtal ay sarax, def leen ni def leen ne way gëm yi dañ koy def, ñi gëmut nag amaan na mun nañ bañ a def, ndaxte loolu moo fi nekk. Sangomar nag li mu wone Bamba neexut, neexut si politique lañ ko laa koy jiitoo sax, neexut, neexut. Te réew politique bu rafetee rek, mu bañ a salte rek, réew ma mun naa am assemblée bi nga xamante ne moom moo tax ñuy wax nguur, assemblée ba dina neex yi, ñoom ñëpp ngeen am déggoo, kii mun na aw fii, kii aw fee, kii aw fee, mais bu ngeen déggoowee rek mun ngeen ko sotti benn place, ngeen gunge ki nga xamante ne moom mooy borom réew mi, ndax réew mi neex. Assemblée bu neexee rek réew mi dina neex. Kon li ma gis si jamono biñ toll nii, bu dee moom moo war a jëm kanam, du baax, ndaxte man li ma gis nii kanam la jëm. Waxuma ne waxu tutewuma wala may wax ne est-ce que déedéet, dama ne si kanam la jëm, buñ ko teelu da kattandu nag.
Lan moo jëm ci kanam, Waly?
Xamante ne dina ñaaw.
Lan moo jëm ci kanam?
Maanaam ñaawteef yi nga xamante ne deret buy tuuru depuis présidence bu ñuy def élection présidentielle ba léegi ni may wax ak yow, balaa ñu koy def ba buñ koy def ba bu ni mu jeexee nii, ma ne leen deret bi jeexagu fi. Mun naa wax ne deret bi balaa muy gën a garaaw sax, maanaam xiiroo ngaayo bi balaa muy gën a garaaw sax, ñu ne ñii am nañ majorité, ñii amuñu majorité, maanaam élection yi jeex na ba ñu voté ba affaire urne yi demee côté, ci la mbir mi di gën a garaawee sax.
Kon daal violence bi day wéy di des ci langue politique bi ba léegi.
Bu baax, xam nga lu tax?
Waaw.
Maanaam si man Sangomar lim ma woon, man si sama xam-xam jalan saltigi Waly Diouf Sangomar, maanaam lim ma woon instant yi sama yaram mu ngi commencé tàng, ndaxte fi nga ma fekk la. Mais dama la bëgg a woon ne xoolal ma premièrement si xiiroo ngaayo bi nga xamante day ami gannaaw élection yi, ak xiiroo ngaayo bi nga xamante ne balaa ñuy wax ne suba la ñuy tëj élection yi, suba la ñuy tëj campagne yi, moom mooy doon bi nga xam ne mooy dernière campagne yi li fay xewi.
Bamba, deret bi jeexagul. Bamba, jinne yi dugg si biir nit ñi bari nañ. Bamba, ñi nga xamante ne dañuy sacrifier wu, sacrifier seen moroomi nit, dañoo gën a yokk si biir Sénégal fii, te ñu ngi si suñu biir. Kon Bamba, loolu si boppam yéem na ma lool.
Kon daal violence bi jeexul daal.
Yéem na ma, yéem na ma trop. Maanaam accident yi ak accident géej gi ak accident oto yi dafa jëlagum pause. Lii man maa la ko wax, dafa jëlagum pause, mais day gën a bari.
Dina gën a bëri.
Dina gën a bari, te boo moytuwut géej gi, maanaam ñi koy gën a, ñi koy mbëkkaat, ñu dem ba jàll, moom mooy gën a ëpp jamono bi ñu toll nii. Ñi ci doon dee, mun naa wax ne côté géej gi ñi ci doon dee wàññeeku si na, mais bu soobee suñu borom, sama saar ñi seeni loxo du ci mos di génn pour ñu saafara mbirum géej gi, ñu bàyyi ko. Ndaxte waxoon naa leen ne 2024 ba 2025 ba 2026 ba 2027 Sénégal day neex, te lii xeeñ nii si kanam nii taxut ñuy wax Sénégal day neex, te dinañ yàqal waa nguur gi lu bëree bëri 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 buñ ko teelu de saafara.
Mais rab yi fan lañ bàyyee ko, rab yi ngay wax?
Si suñu biir, Bamba, rab yaa ngi suñu biir, jinne yaa ngi si suñu biir, rawaan yaa ngi suñu biir, tuur yaa ngi si suñu biir. Ji ñi nga xamante dañuy sangu ba set, parfum wul, dugg si seen biir oto, dem si sëriñ toog, yàq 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 nit complètement, ñoo gën a bari sax jinne yi nekk si suñu biir. Te loolu si boppam dama ne kanam la jëm buñ ko teelu te dagg.
Léegi lan mooy saafara bi kon?
Saafara bi mooy nguur gi si boppam, saay bu Yàlla dogalee li ma seen nii si kanam, te lii nga xamante ne gis naa ko mu war a jëmi, mu war a dem dabi li nga xamante ne moo nekk si kanam war a neex, maanaam bu teelu ta dakk.
Waaw.
Bamba.
Waaw.
Bu teelu ta, bu teelu, maanaam buñ ko teelu da wutal fuñ ko teg, maanaam dina yàqal lu bari, surtout sax ñi nga xamante ne ñoo féetee si parti au pouvoir, ñoom ñoo ciy gën a yàqule si. Mais bu soobee suñu borom, man day Wally, chaque jour bu ma waxee dama ne lu ma ci man dinaa ko def, ba lépp loo xamante ne mooy jëmal réew mi kanam, man Wally dinaa ci dugal sama loxo. Mais lii ma seen nii, Bamba, moo gën a jege ni may waxee ak yow nii, te musiba la.
Léegi lan mooy sarax bi kay laa wax, sarax bi moom lan la?
Sarax yi maanaam dama koy jiitoo si Pastef, te saraxu Pastef mooy saraxi Joomaay. Sarax Joomaay nekkatu si Pastef, mais Pastef tey bu jógee ne majorité lay wuuta, day wut pour nguur gi am majorité, te nguur gi bu ëppalee majorité assemblée, moom mooy réew mi neex. Mais nguur gi bu cuunee ba ñu def assemblée ñu ëppale ko fa majorité wala ñu tolloo majorité, loolu du arrangement nguur gi te doxalu réew mi, jëmalu réew mi kanam. Te loolu laa gis ak sama bët, waxuma leneen, loolu laa gis sama xam-xam, sama bët woon ma ko.
Maanaam daal Waly.
bi mooy Sonko na Ousmane Sonko na fexe ba Pastef si boppam ñoo moom sarax bii, nañ fexe bu génnee nag bu xonq.
Waly.
Yaa ngi may dégg? Nañ génnee nag bu xonq ak béy boo xamante ne dafa ñebere. Ñebere mooy béy bu am lu noir, am lu rouge, am lu blanc. Béy bu mel noonu ñeme naa ko wut sax jëndal leen ko ñoom waa Pastef, ngir sarax bi bu jëmul kanam ñu ñëpp la koy jural, mais du ko jural waa Pastef kese. Mais bu ma sañoon waa Pastef ñooy njëkk a génnee lii, sinon lii xeeñ si ñoom du neex.
Léegi yow, élection yi loo ci gis?
Déggoo li ma la, élection yi ñoo dem ba nga xamante ne jamono bi ñu toll nii balance la.
Dafa jaxasoo.
Te balance bi yuuxu, waaw, dafa jaxasoo, yuuxu dina jibee fu ko kenn foogeewul. Te yéen dama ne maanaam ku xam luy majorité, xam luy pouvoir, di nga xam ne pouvoir, maanaam buy ñaan réew mu neex rek, da ngay ñaan pouvoir bi am ëppale fi majorité, ndax réew mi mun a neex, ndax ñoom luñ jigee woon ñu def ko. Mais jamono biñ toll nii, ñu ñëpp bu ñu takkoon benn say, ñu gis li ma gis nii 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 jëmul kanam.
Ah, mais Waly Mais Waly.
gis nii jëmul kanam. Affaire bi jaxasoo na.
Waly, Waly, ñu ngi gis Ousmane Sonko mu ngi mobiliser, ah, ay mbooloo ñu ngi koy topp, loolu lépp.
Bamba, bu doon képp ku la topp moo lay votel, kon mun nañ wax mun ñeneen ñi si des mun nañ dem tëddi, xam ne Ousmane Sonko gagné na ko. Mais dama la ne dama la wax léegi lu am solo, te dafa dugg si biir politique Sénégal, mooy jinne yi dugg nañ si biir politique Sénégal, rawaan yi ak sëriñ si yàq ak sëriñ si nga xamante ne dañuy farfarloo te xamuñu sax fu ñu war a far. Ñooñu dañoo dugg si biir ba nga xamante ne jamono bi ñu toll nii dañoo yàqa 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 yàq ba Ousmane Sonko tey fu mu nekk nii, maanaam bu demoon ba ñu ne dañuy lim carte yi, Affaire bi demee na côté Ousmane Sonko moo fi ëpp mbooloo, kon moo war a gagné. Ñu dem ba gagné Ousmane Sonko, lu ñuy wax du neen. Ñu dem ba Ousmane Sonko, ñu ne Ousmane Sonko moo fi gagné, ñu dem ba Amadou Ba jiitu ko, mun naa nekk du neen. Wala waa PUR jiitu ko, mun na nekk du neen. Lii laa lay wax, moo tax dañ cee war a jóg. Képp ku ci xam sa bopp nag, nga bokk si benn parti, fexeel ba nga génnee sarax bii ma wax. Benn béy la, sarax bi benn béy la ak benn nag bu xonq, te béy bi day am noir, am rouge, am blanc. Maa ngi waxati nag. Te lii may wax nii, Bamba, dara du ko dindi. Bindal man nga dencal ma ko.
Mais nag xam nga waxoon nga ne Ousmane Sonko doon candidat, ku ko jege doon candidat, te gis nañ Bassirou mu falu de sal saltige.
Dégguma.
Ma ne tawoon nga fi nga ne Ousmane Sonko doon candidat, lu ko jege du doon candidat, te gis nañ Bassirou nekk président Sénégal.
Boo génnee vidéo bi, waxee wu ma ko si benn télé bu dul sa télé wala 300 télé digital, ñaari télé yi laa ko waxee.
Ah, mais fii yàgg nga fi wax loolu.
Dama ciy delluwaat, man déglu ma, ma waxal la, Bamba.
Waaw.
Sénégalais yi ñoo ñuy déglu, dama la ne.
Waaw.
Maanaam Ousmane Sonko, man maa fi njëkkoon a wax ne c'est Ousmane Sonko na fexe bu addina bu ko wonee carrément ne mënut nekk président, na fexe ba def plan B, na teg plan B. Ma plan B Ousmane Sonko, man maay sëriñ bi ko fi njëkk a tudd. Kon tey fu mu nekk nii, sëriñ Fallou ñaan bu fekkee mu ngi may dégg, man maa ko njëkk a dee ne ko jamono bi ñu toll nii carte yi jaxasoo na. Mu ne ma lan? Ma ne ko jamono bi ñu toll nii Amadou Ba bi waroon na jiitu nekk cinquième président, ki ma gis mu doon président Sonko koy fal. Te loolu sëñ Fallou te laay wax ak yow de, sëñ Fallou ñaan mu ngi may dégg. Ma ne ko nag du ma ko yëkkati, mais yëkkatil ma ko. Mais man du ma, man Waly Saltigi Waly Diouf, man du ma ko yëkkati, ndax bu ma ko yëkkatee seen man maa fi waxoon ne Amadou Ba mooy cinquième président, kon carte yi jaxasoo nañ.
Waaw, loolu de waxoon nga moom, waxoon nga ne Amadou Ba moom mooy cinquième président.
Waaw, lii laa waxoon Sénégal yi. Man lu ma wax mun naa ko, boo ma yeewoon xaaju guddi mun naa ko waxaat. Coupe d'Afrique bi tamit foofu laa toogoon ne la.
Waaw.
Sénégal day jël nañ Coupe d'Afrique bi si sama bët mu leer nañ, mais ñun ak Côte d'Ivoire moom loolu entraînement la si man. Mais li ma ci jaaxal mooy arbitre ba. Te saa bu ñu yàqulee si match bi arbitre ba la, mais bu ñu jàllee si match bi coupe bi ñoo ko moom.
Ok.
Tey fu mu nekk nii kañ moo ñu yàqal? Addina yëpp xam na mi ñu gumbo sax xam nañ ne arbitre bi moo ñu yàqal. Même bu fekkee dañ koo jënd tamit, arbitre bi moo dox lu ko neex rek. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Kon dèjà doomi aadama nañu bàyyee waali xel. Xale laa, xale bu ndaw, amul kenn kuy toog si média ku ma gën a doon xale. Te lu ma leen wax, bu ngeen ko seetloo ba si biir, bu ngeen tegee stratégie yu leer, di ngeen xam ne kii li mu fi wax dara dindi, dara mënu ko dindi. Ñaari génn àddina nag ma lay waxaat nii, dara du ko dindi. Sëriñu seetkat bu jigéen dina génne àddina mim réew, du yàgg.
Seetkat bu jigéen.
Beneen bi ci topp, seetkat bu jigéen, sëriñ bu jigéen muy def boppam sëriñ, dina génn àddina te korto lañ koy saani. Yaa ngi may dégg?
Bu baax.
Dina am benn joueur boo xamante ne yombut ñu classé te boolewuñ ko si 11 joueurs, dina génn àddina, joueur équipe nationale Sénégal.
Ah Waly.
Te kooku fu ñuy toog def rassemblement, fu ñuy toog di waxtaan di lekk, fa la ko mbir mi di njëkk a duggee. Mu koy sentir comme ça seddaay, mu koy sentir comme ça kuy crise. Te lii ma la wax ni, bindal ma nga dencal ma de. Du yàgg dara. Seetkat bu jigéen ak saltigi boo ak koo xamante ne joueur la si équipe nationale Sénégal, yombut ñu bañ ko classé si 11 heures. Kon loolu yëpp dafa doon loo xamante ne mu ngi ñëw. Mu am benn feebar boo xamante ne yàgg naa ko di tudd, mu ngi si suñu biir, ñu ngi koy caaxaanee, mais dina rey ñu bëri. Te feebar bi mu ngi suñu biir, day mel ni comme ñaari soj. Te feebar boobu décembre, janvier lay gën a bari. Mu ngi si suñu biir de. Ngelaw la boo xamante ne saay boo génnee mu dugg la, boo génnul dina la dugg. Kon léegi musuluwaay bi mooy lan? Képp ku ci bugg a mucc, fexeel ba nga wut 7 kilo dugub, 7 kilo mboq, 7 kilo ceeb, nga boole leen dëbbu, def sunguf, def ko ay nakk, saraxe ko say njaboot mucc ci. Woowuma kenn mu ñëw sama kër.
Léegi nag Waly.
Ñëpp dinañ ci mucc.
Waly.
Waaw.
Temps yi gis nañu suliwaat ay dossier ci wàllum yoon, loolu it loo ci gis ñi fi nekkoon?
Wàllum yoon kan?
Maanaam ñi fi nekk dañuy wax ne dañuy topp ñu fi nekkoon yoroon alal, yoroon mbir mi yorin boo xam ne daal teguwul ci yoon, maanaam reddition des comptes beeg yooyu.
Am na ñoo xamante ne Bamba kenn du leen laal. Am na ñoo xamante ne buñ sàccoon ay milliards yi àddina bi sax, kenn mënu si ñoom dara, ndax dañoo pare seen bopp ba pare. Loolu da boo demee boo di yëkkati dossier boobu, lu la koy tegaloo doo ko xam, mais dina ci am ñoo xamante ne Buñ ñaan Yàlla nguur gi ëppale fi majorité de. Ñooñu moom buñ paree ba teg dossier ba teg lépp assemblée. Jeex na, ñooñu moom kaso la ñuy fanaani. Te mu bu la neexee mun naa la ci limal ay tur. Am na ci ñoo xamante ne kenn tamit du leen laal. Bu la neexee mun naa la ci limal ay tur, kenn du leen laal. Boo demee boo yëkkati dossier bi, doo xam lu la koy tegloo.
Ah bon?
Bien sûr. Te Bamba, li ma jëkk a jaaxal si émission bi.
Waaw.
Mooy Nabou Leye.
Lu mu la jaaxalee noonu?
Bamba, Nabou Leye génnam àddina wala génn àddina ku ko jege yomb, mu ngi mel ni ma jàkkaarloo ak yow di wax ak yow téléphone.
Ah déet, ah.
Non Bamba, damaa gis mbooloo bu bari bu riir di xeexoo seen biir. Bu fekkee Nabou Leye fa muy si métier, si fecc mu muy fecc. Kon Bamba, bu ma sañoon Nabou Leye na dem làqatu ji tuuti ba nit ñi giif. Mais saay buñ ko fekkee sur scène du xam lu koy fay faat.
Ok.
Bamba, lii ma la wax ni man maay sëriñ bi koy njëkk a wax, te di nga wax ne Waly du nit.
Waaw, li non lii kay.
Xam naa ne lu ma la mos a wax bii moo ciy gën a yéeme.
Lii kay dañ koy enregistré denc ko, lii kay xam naa ne.
Nabou Leye laa wax, génnam dafa tilim. Tilim bi mooy lan? Am na ñoo xamante dañoo ranki ñëw si loolu, te yoon dafa def liggéeyam, moo tax mu génnee. Yoon ñàkkut fayda boo muy génnee Nabou Leye si caaxaan. Mais Nabou Leye tamit kenn amul benn preuve boo xamante ne mun nga wax ne Nabou Leye moo bokk na si ñi rey wala moo rey. Te waxoon naa leen ne xaw ma si yow laa ko waxoon, xaw ma am na foo xam ne nañuy génnee sama wax bi ba ma ngir Yàlla bu yu mel noonu bu amee nañuy xool sama wax yi fi ñu ko denc. Dama leen waxoon ne Nabou Leye ñu ngi koy dugal si biir kaso bi, mais du fa yàgg. Nabou Leye complice la, dafa jege saawaay, loolu moo tax, mais complice la. Amaan na okku moo daje gëstu, mais Nabou Leye lu dul dëgg du yàgg. Nabou Leye mais nag na préparé wu ngemb bu baax ca xam ne gars yi fii la xeex bi fii la gën a méttee nii mu génn nii.
Jërëjëf, jërëjëf Waly.
Bamba.
Waaw.
Fi may tëjee.
Lamb ji nag, waaw, lamb ji, lamb ji.
Fi may tëjee mooy lamb ji.
Waaw, lamb ji, waaw.
Maanaam ñu njëkk a remercier ki nga xamante ne mooy roi des arènes Reug Reug.
Waaw, ci élément bi.
Ci MMA bi monde entier. Moom mooy seen roi des arènes.
Waaw, loolu de am na moom.
Ñu ñëwaat ma yaakaar naa Bamba, yow mii sax bokk nga si ñi nga xamante dañu da ngay nëbbu samay wax. Boo xoolee si yéen, xoolal bu baax li nga ma mos a invité wala keneen. Foofu laa waxee woon ne Reug Reug day gis naa ko ñu yëkkatil ko benn mbir, jox ko ko si loxoom, mu taaw ko si loxo càmmoñam, mu aj ko si loxo si mbagg ndeyjooram. Mais loolu de xaw ma lu mu doon, mais si ay nit ñu xees yu bëri ñoom ñoo ko tiim. Ñoo ko tiim di ko yëkkatil loxo. Xaw ma loolu lu mu doon, mais dafa mel ni junj naa ko foofu. Man sama wax yéen a koy sànni, mais man du ma ko sànni. Xaw ma woon sax luy MMA, xaw ma sax nu ñu koy waxee sax, mënu ma ko bu baax. Mais dama la ne Reug Reug na gën a préparé wu, jàpp ne bu mu foog ne li mu yóbbu xaw ma MMA xaw ma lan. Bu mu foog ne loolu mooy tax mu daan Sa Thiès, mu daan ki nga xam ne mooy Boy Niang. Ca guddi yi ma toll nii, guddi yi ñu toll nii.
Waaw.
Na ma jëndal yére bu weex tàll, sol ko, dem fanaan 2 fan si weti géej, si tefesi géej. Na teg foofu ataayam, naan bu fajar jot mu ñibbi. Ëllëg mu defaat noonu, mu jël yére ba saraxe ko. Sinon Boy Niang dafa am ndam si kaw Reug Reug, ndam bu sedd guy boo xamante ne kaaw sax du ci am. Waaw, lii ma lay wax lu leer la. Ñu bari nag lii leen di nax ak sëriñ ñu bari lii leen di nax li Reug Reug yóbbu MMA bi. Mais nag seetkat dëgg na ma seetal lii ma la wax nii, dara du ko dindi. Mais lii ma ko wax, bu ko defee, bu soobee suñu borom day am ndam si kaw Boy Niang. Te bu boobaa Reug Reug foofu lay jaar dégg roi des arènes. Te waxoon naa benn télé 221, waxoon naa leen ne xale bu ndaw mooy jël roi bi si Modou Lo. Te diggante Boy Niang ak Reug Reug, defeti Modou Lo foofu la ne, wala roi des arènes foofu lañ koy joxee. Diggante Modou Lo ak Siteu, man duma ci commentaire. Xam nga lu tax duma ci commentaire?
Waaw.
Modou Lo dafa amagul defet. Bu dee Siteu rek lay xaar, amagul defet. Bëgg Siteu nag sama mbokk la, sama mbokk séeréer la, mais man li ma gis rek lay wax. Te lii ma lay wax nii, sëriñ bu ne nay fanaan bañ a nelaw ba suuri làmbu ja. Du lu ñuy détourné, du lu jant bi di songay détourné lambu ji laa wax. Lambu ji Modou Lo day daan Siteu daan bu leer nañ. Te xoolal, maanaam jàkkaarloo face à face bi mun na yàgg de, Lewetew bi mun na yàgg, mais saay bu ñu jaxasoowee dina Siteu loxoom dina jóg, te Modou Lo dina ko njuy, te bu ko njuyee ndigg ba lay wuti. Te seetlul daan bu mu daan diggante ñaari daan yi nag laa lay jox. Buñ demee ba jege ma wax la li muy daane ba mu gën a leer, ni mu daanee Ama Baldé ak Modou Lo, ni ko Balla Gaye daanee woon ba juutal ko, ñaari daanu yooyu noonu, nu muy daanee Siteu si diggante ñaari yooyu la nekk.
Jërëjëf, merci beaucoup saltige.
Lii ma la wax nii. Dencal binal nga denc.
Incha Allah.
Boy Niang am na benn béjjén bu ma ko yorel, ndaxte benn xaritam mos na ñëw fii. Bu ma déggee na wër xaritam boobu mooy kan. Benn xaritam mos na ñëw fii ne ma dinaa la booleeg Boy Niang. Ma ne ko man kenn du ma wax ne dinaa la booleeg mbër. Mbër moo Yàlla moo samay rawaan ñoo may booleeg mbër. Saay bu ko Yàlla indee fii, am na benn béjjén bu ma ko fi dencal. Béjjén boobu fekk man saltigi Waly Diouf joxuma ko Boy Niang, barke Seexu Tijaan, Boy Niang du daan Reug Reug. Reug Reug dina dégg wiiw roi des arènes.
Jërëjëf, merci, jërëjëf, merci beaucoup Waly, da jaajëfal lu baax.
Incha Allah.
Jërëjëf, merci beaucoup. Jërëjëf, ñu ngi koy jaajëfal lu baax, di ko gërëm, di ko sant moom saltige Waly, di jaajëfal Pape mu nekkoon ci xarala gi. Jërë ngeen jëf.
Bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.